Grand, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Waaye yaa ngi si jàmm?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Ñu jot benn nouvelle ne dañ leen war a yëkkati fi nga xamante ne mooy ci marché central bu Thiès. Tey lan mën nga ñu ñëwaatal ci loolu?
Waaw, nouvelle moom temps passé na ko yëg quoi, ñu ne le 18 ma monsieur le maire xaw ma Birame la xaw mu naan day yëkkati marché beeg yooyu noonu quoi. Le 18 daal la ñu tegal daal pour l'instant nii.
Le 18 mooy ginnaaw suba.
Waaw, mooy ginnaaw suba, waaw, jeudi, waaw, incha Allah. Waaw.
Noonu nan ngeen dundee loolu yéen?
Ah waaw, mais ñun xam na ne moom bu jekkee-jekk bëgg dal suñu kaw daf ñuy jaay doole rek, mais moom depuis xam ma jumu 2 ans ngi nii mu nekk monsieur le maire fii mosu fee teg tànkam. Moom bu defoon na Lamine Diallo doon def comme marché bi kenn du déborder. Ndax Lamine Diallo daa def chaque semaine mu ñëw fi dugg ak tànkam ànd ak ay agent lijjanti ko, voies yëpp yi dox yëpp normal. Mais boo jékki-jékki un bon jour rek nga jékki-jékki ay nit bëgg dal seen kaw day nuru leneen, loolu jaay doole lay nuru. Waaw, te loolu bay moo xam ne loolu moom sa waay loolu moom du jëfi nit, bay moom xoolaat baax fu muy teg tànkam.
Nan nga gisee moom ñu fal ko ministre yàggul dara rek mu engagé wu ci loolu noonu, te mu comme ni nga ko waxee mu nekk maire depuis 2 ans deful loolu, lan nga xalaat ci loolu?
Waaw, dëgg la, comme que moom day dem, comme que moom premier ministre waxoon na leen ko ñoom ñëpp ñaari poste kenn du ko occupé, comme moom day dem kay moom na jël ki muy jox maire bi kay dem yoonam bàyyi ñoo kees ñun après ñun danañ ko lijjanti. Mais yow boo fi toogee 2 ans xam ne jaay nga toog ba xam ne yow jeexal nga fi maire bi da nga koy joxe, mais bàyyi te nga koy jox njëkk ak teraanga rek moo gën quoi waaw.
Birame Souleye fan yii rek dégg nañ ko mu nekk ci problème mu ay affaire lambar yeeg footballeur yeeg affaire, tey mu ñëwaat ci yéen, est-ce que nekkul coow li dafa commencé dafa ah?
Waaw, loolu lépp moom ñun moom loolu lépp moom la rek. Ñun daal li ñu mën a xam daal mooy ñoom dañoo war a xam ne ñoom ñun jeunesse bi ñoo la may wax ak yow nii, ñoom ñoo fi ay problème ak ñoom ba ñoom avant ñoom ñu jot ci pouvoir bi. Man dama daan takk sama table dem Dakar, dem naa fi ba Saint-Louis, Sonko yi dem nañ fu ne xeexal leen takk samay bagage. Am na suñu booy xam ne ñàkk na seen i table ngir ñoom, mais kon tey bu leen Yàlla mayee tey ñu dem tey ba ñu dem tey maanaam ñoom ba féetoo pouvoir bi bëgg walati ko bëgg xeex ak jeunesse bi day nuru leneen, nan xool baax la ñuy def.
Kon bu ma la déggee affaire bi métti na leen, mais tey ban solution ngeen nar a def bu ñu xëyee ñoom jeudi di leen ñëw di leen jël si?
Non, loolu moom duñ ci waxagun quoi, parce que ñun nga gis ne ñun am nañ ay njiit, ñun ñor sa table yi am nañ ay njiit. Xëy na ci kanam boo duggaatee ci biir da nga wax ak njiit yi quoi, loolu ñun duñ ci jël ñun responsable quoi, tant que njiit wax ñu ba pare quoi ak ñun.
Mais pare ngeen pour nangu li ñu leen wax quoi.
Non, loolu moom du yëfi nit moom, nit ki moom Birame moom fii la toog bind un jour bind na ko dañuy yëkkati, daf ne carrément man bala maa yëkkati nit damay am fu ma ko dugal ba pare. Comme que tey bu jékki-jékki un bon jour day yëkkati marché bi, non kon loolu moom yaa quelque chose quoi, la ci biir lépp kenn waxu ko.
Waaw, dëgg la, naqar la te naqar bu bett sax la, parce que lu mat une semaine ci leen déclaré ne dañuy bëgg a toj marché bi le 18 bii nii. Te xam nga instant bi ku ne xam ne ne Korité lañ jógee te marché bi neexul, ñu war a dem waat Tabaski bi, xam nga ñu war ko jógee tamit dafay metti. Ci ay jeunes lañ, amul fu ñu jëm, parce que Thiès commerce rek moo fi am. Parce que ku ci xëy demoo marché la da ngay tëdd sa kër, amul feneen fu mu mën a dem. Léegi nag faaw ñu bàyyi ñu liggéey, parce que fii lañ xam. Li ñuy ñaan mooy que nañu bàyyi ngir Yàlla ñu liggéey suñu liggéey, parce que ñun xamuñu fenn, fii lañ xam, liggéey lañu xam, commerce rek moo am ci dëkk bi. Loolu la, parce que jeunes yoo xamante nii ñu ngi toll ci parce que 400 et quelques personnes boo leen bëgg a yëkkati benn jour dafay métti ci ñoom. Li ñuy ñaan mooy ñu dimbali ñu bàyyi ñu liggéey, parce que Tabaski mi ngi ñëw ak yooyu noonu xam nga.
Mais xanaa da ngeen dul fay maire bi wala yu mel noonu?
Ankay ñu ngi daggu jut, ñu ngi def lépp, parce que ñoom bale marché sax balewuñ ko, parce que ñooy fay chaque jour 100 francs ñuy baleel, te tee mairie bi day ñëw ñu koy fay juuti chaque jour, loolu la.
Mais déggoo fenn foo xalaat ne war nañ leen fa yóbbu yéen tamit?
Non, moom avant muy fal ñëw na fii ne du yëkkati benn nit amul fu mu ko yóbbu, ba ne woon day toj marché bi yëpp def ko sax ay kànja ci kaw pour ñu gars yi yéeg fa. Mais dip bi mu faloo ba tey daal loolu waxatul lu si jëm, parce que dikk na fii campagne def lu ko neex, te ñun jeunes ñoo doon xeex pour ñoom ñu nekk nguur, parce que ñu affaire bi ñun dañ cee sonn, muy affaire de Pastef bi lu nekk def nañ ko ci ba ñoom ñu falu tey ko waruñu falu ñuy jaay seen doole.
Bisimilah, barke borom Touba. Birame Souleye, yow la ñu adressé message bi. Ñun jeunes yi marché central, ñun marché tabourier yi, dafa am combat boo ñëwoon ñu ànd kook yow. Yaa ngi dégg bi nga yaa ngi fàttali bi ngay ñëw di jël si di ngay woote fii maire bi. Bi ngay ñëw fii dafa am loo ñu waxoon quoi, mooy di ñu jàppale tabaxal ñu ci kaw, defal ñu ko R+2, bu ko defee marché ambulant yëpp dem ci kaw. Ñun ci yooyu loolu lañ doon xaare, loolu lañ la doon xaare quoi. Moo taxoon ñu àndoon ak yow di xeex di combat ak yow ba nga jël maire bi. Bi nga jëlee maire bi, ñun comprendre na dañoo jàppoon ni présidentielle yi moo taxoon ba loolu mënoo ko def. Jàppale nañ ba nga yëg présidentielle. Liñ doon xaar ci yow mooy boo toogee nga ni kat la nga waxoon ndaw ñi yaa ngi ci, mooy jàppale ñu ba ñun ñu am fu ñu lal. Foo nga ni lii ay jeunes ñoo ko taxawal, ñun ñu yor ay kër, yaa ngi dégg, nekk ay père de famille. Man sama bopp bi rek daanaka 15 personnes ñoo ciy dund. Soo xëyee tey ji yàq suñu place yi te wutalooñ foo ne, da nga xam ne xañ nga ay famille yu bëree bëri añ reer ndékki. Te xam ne ñun suñu taabul yi yéen yaakaar ci la ñuy dundal suñu famille yi. Ñun dañoo yor ay njaboot, yori doom, yaakaar ci lu ñu ci taabul yi. Ba ñu fee nag ni du ñu fi jóge, mais da ngeen ñu wutal fu ñu ne.
Mënoo xëy fekk ak ndaw mu taxaw góor-góor ba taxawal lu toll nii, nga xëy ni ko da nga koy yëkkati, mu ànd ak ay bagaasam jëm fan. Loolu du xalaat. Dafa am loo xam ne dafa lu mu am réew, am réew boo koy defar dafa am fu muy jóge. Ñun ñii, man mii boo ma yëkkatee ak sama lii ma taxaw, fan laa jëm? Aw fu ma jëm. Te lii bi ma ay ati at laa ko liggéey, tama di ndaw, dew ma fenn, tukkiwu ma, yëgu ma gaal, sàccu ma, fennu ma, ramaasu ma, def ma dara. Sama doole laa yaakaar, te lii dama ko liggéey ba taxawal ko, mu doon xaalis bu weex tàll. Kon man bañu ma nga yëkkati ma, waaye boo ma yëkkati dem da nga may wutal fu ma ne. Te daa am loo ma waxoon, ma ànd ak yow, jël sama bakkan jox la ko, ñu ànd di xeex, fu ñu woo ci xeex ñu wuy leen. Bi ngay daggaan maire bi dañoo ànd ak yow xeex ak yow ba nga falu maire, nga am loo ñu digoon. Ñun loolu lañ doon xaar ci yow, waaye du falu rek bëgg a jël yat bi bu ko dóor marché ambulant yi. Fii li fi xëy mat na 7000 jeunes yu fiy xëy ci marché bi, ñëpp ay frères de famille lañu, yaakaaruñ lu dul seen taabul yi, yaakaaruñ lu dul seen taabul yi. Kon nag Diomaye Faye dafa woote woon yërmande. Yërmande nag soo koy def weesuwul jeunes yi, ñun ñii, ñun ndawi Sénégal gi. Boo ñu fi rombee yërëmoo ñu ci lii ñu am, jàppale woon ñu, bëgguñu koo yàqal. Xaw ma fu yërmande ne. Damaa bëgg lii ngay def nga xalaataat ko, te nga delluwaat ci ginnaaw te xoolaat ko. Marché bi nee na yàmbalañ fi ne nii, place yi ci biir ñi ko yor, ñun ñi buñ ko bëggee tey ji lu ñuy wax 7 millions, 8 millions. Man sama table ji bu ma jëlee 8 millions jël ko place yi, fan laa fu ma jëm? Mais fii la ñu am, amuñu feneen fu dul fii. Mais suñ ñun xam nga ni lii su ma amoon fu ma ko lal du ma ko lal fii, ndax lii risque la, ab xaalis la. Mais aw ma fenn fu ma ko lal. Ma doon xaar nag la ñu digoon nga defal ñu ko, mooy da ngaa waxoon ni di nga yëkkati marché bi def ko L+2, fexe ba ñun ñu am ay place. Loolee lañ lay xaar, waaye xaaruñu lu ci lii nga lii boo ko defee di ñu yàqal. Def nga loo xam si ni tamit xamuloo ko, te yaa ngi def loo xam si ni te dañoo wax ni yow xëyum ndaw ñi ngeen di woote. Ndaw ñi góorgóor lañ ba am fu wutal seen bopp bi xëy, waaye yow lafañ bi boo ko saraxul nga ba koog lam yor ay woon di dëgg. Waaye fekkum ndaw mu liggéey ba taxawal li nga taxaw, nga xëy rek ni da ko dama lay ramasse saa taak, wutaloo ko fu mu ne, tegaloo ko fenn. Loolu dafa lu mu am réew, te bañ leen di fal falewuñ leen lii ah.
Waaw, loolu noonu lañ ko déggee ñun ñëpp. Waaw, ñu ni Birame Souleye dafiy ñëw jeudi. Waaw, dañuy yëkkati. Waaw, te marché bi nii jaaykat yi yàgg nañ fi, marché bi yàgg na. Su fekkoon ne dafa ñëw ni léegi dañ koy organiser waat, jéem a xool xam nga nu affaire yi gën a kiiwee quoi, baaxee. Loolu garaawul quoi, mais day ñëw ginnaaw suba yëkkati ñu ñun ñëpp. Tamit ñun ay responsabilité lañ, ay kër la ñu yor, ñëpp ay kër la ñu yor. Comprendre nga, amuñu fenn fu dul marché. Comprendre nga, te yàgg nañ ci marché bi. Waaw, su fekkoon ne ñoom xool nañ lu leen nun ko mën a defaree, xam nga, gën koo organiser ba mu gën a baax, boobaa garaawul quoi. Mais tey tey da ngeen di jug, loolu xam nga jaaykat yi d'accord ñu ci quoi. Waaw, te Birame Souleye tamit ñun ñoo leen fi teg. Waaw, nañu xool ñu ñu organiser ba ñëpp lal quoi, loolu moo gën. Mais tey tey da ngeen di jóg, suñ jógee fii fan lañ jëm? Fan la ñu jëm? Waaw, ay responsable
Wax nañ leen nañ leen yóbbu fii wala leen yóbbu fële?
Waxuñu fenn, waxuñu benn site boo xam te ne ñu fay yóbbu. Waaw, dañoo ñëw daal avertir ñu jeudi da ngeen di jógee. Même bu fekkoon ni sax dañ koy def wala ci leneen ak leneen, ñu bàyyi ba tabaski bi passé sax garaawul.
Waaw.
Mais événement yi ñëw suñu kanam, affaire yooyu noonu, tabaski beeg yeneen, xam nga ñu ni tey tey da ngeen fiy jógee, day metti quoi, day metti torop, bilaay wallaay.
Sànq dama dégg ci biir waxtaan gars yi naan ñi mu bëgg a yëkkati presque ñoom ñoo ko xeexal, ñoom ñoo ko fal fi nga xamante ne mooy Thiès, muy waa ñi nga xamante ne ñoom nekk.
Waaw, effectivement noonu la demee. Ñun ñoo ko xeexal Birame Souleye, ñun ñoo ko xeexal, ñun ñoo ci doon jàpp, ñun ñoo doon def lépp pour ñu toog falu tamit. Kon suñ ñu bëggee yëkkati noonu noonu te teguñu fenn, bu fekk ñu sax dañ ni dañ leen di jëlee fii teg leen feneen, boobaa amul problème. Mais waxuñu fenn la ñuy teg. Da ngeen di jug tey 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 da ngeen di jug. Ay responsabilité, ay borom kër kese ñoo nekk ci marché bi. Loolu dafay metti, dafay metti torop ak Serigne Touba.
Bi ngeen ko bi ko yëgee léegi nan nga ko dundee?
Metti ah, waaw, metti torop, parce que événement ren bi ni mu doon événement yi daan demee, barke Yàlla ren demul fa. Kenn ku nekk foo mën a lijjantee xaalis, ñii ci banque yi, ñii feneen ak feneen, ba léegi bagage yi mi ngi des. Si yaa ngi comprendre? Kon tey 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 buñ fi bëggee yëkkati, waaw, dina metti torop torop torop, barke Serigne Touba, billaay wallaay.
Waaw, ñun moom bu ñu ko déggee, waaw, xaw nañoo yéem daal, parce que ñun monsieur le maire waxuñu woon lii daal, parce que combat bi yàgg nañ ci ànd ak moom ba muy metti nag lañ àndoon ak moom. Voilà, boobu sax doonagul maire, boobu la manifestation yi gën a metti, parce que li ñu gëm la woon mooy emploi des jeunes, mooy jeune bu ne di nga am liggéey. Te ñun li ñu jàpp nii moom mooy suñu métier quoi. Te duñu sañoon nag jóge fii ba bu mu fiy ñëw Daf ñu gëmloo woon ni dina yëkkati marché bi, du gagné maire bi def ci kaw ay place. Bu defee ci kaw ay place, ñun jeunesse bi nekk ci rue bi sax nañ mën a am ci kaw ay place. Dina aménager marché bi noo xam ni kenn ku ne di nga mën a lal te doo yàqal kenn. Mais ñun depuis lors bi ñu fi nekkee ba liggéey yàqaluñ kenn. Man Birame ñoo bokk benn koñ, taax kaw la juddoo, ma juddoo taax kaw, mu yaroo taax, ma yaroo taax kaw. Fii ñun ñëpp ci Thiès lañ dëkk. Man ak samay morom mat nañ 100 personnes, taax kaw la ñuy yeewoo, tout près gàlleem ci boulangerie bi. Ñu xam ko bu baax, ñu bokk benn koñ, yàgg koo jàppale nag. Combat bi mosuñu see des ginnaaw. Ba Pastef des Pastef lañ doon xeex. Te ñun li ñu doon xeex mooy injustice, mooy jaay nit doole ak néewal nit doole. Injustice boobu lañ xeex tey ba gagné combat bi. Mais nag fekk dañoo xeex injustice ba gagné combat bi, nga bëgg a ñëw teg injustice suñu kaw, day metti. Tëb un bon jour rek daan ni dañu fiy jële. Te lu tax ngeen fi jële ñun xamuñu ko.
Man dama dégg ñu ne dafa ne woon balaa mu leen jëlee fenn dina am fu leen dugal.
Exact, noonu la demee. Am na maintes reprises yoo xam dañ ko appuyer, mun leen boy yi dama amul fu ma leen yóbbu, du ma leen fa jëlee. Moom moo wax loolu maintes reprises yoo xam daa bañ. Kon nag bu demee ba jot ci lenge yi am pouvoir bi mu bëgg, tëb ni dañ fay jëlee forcément, loolu tamit ñun daf ñuy yéem.
Est-ce que nekkul pouvoir moo taxoon mu doon wax li mu
Exact quoi, kon man jàpp naa noonu la demee. Ba pare ay commerçant yi mag tamit dégg naa après ñoo ne ci ginnaawam. Te fii gannaaw ma xamal leen, gis nga buñ dee 500%, 499 Pastef la ñuy votel. Ñun dañoo gëm combat bi, porter combat bi ba gagné combat bi. 2014 bi ñuy taxawal mouvement bi lañ newoon ci ginnaaw, 2016, 2017 ba 2024 musu ñoo des ginnaaw ci combat bii. Combat bii ñàkk nañ suñuy bët, ñàkk suñuy baaraam, ñàkk suñuy tànk. Dañ koo xeex ba fa xeex jotul. Dañ doon jóge fii 3 heures dem manifestation. Manifestation yi mujjee en place de l'Obélisque, ah ba terrain Akapes Dakar, man maa ngi ci digg ba, amul ku ma gën a xaat ci combat bi, dama cee joxe ba jeex. Kon nag duñ bëggee ñëw fi ma nekk ñu xañ ma ko, du neex quoi. Nañ ñu bàyyi ñun jeunesse bi ñu liggéey, ñu wutal ñu lu ko tane, ñu jëm cee jàpp, parce que emploi des jeunes lañ ñu créé loo. Nañ créé emploi des jeunes, jeunes yi liggéey moo gën ñuy xañ jeunes yi seen liggéey.
Booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay sant.
Waa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Mu mel ni fan yii seen xol neexul, ndax maa ngi dégg ñu ne alxames dañ leen di yëkkati fi nga xam ne mooy si marché bi.
Waaw, loolu de lan wax. Ñun nag ay jigéen lañu di daan sunu doole, nekk si marché central bi. Fi leen juddoo, fi leen yoroo ba tol nii nu tol. Ñun dara naqari wuñ si, ndax defar dëgg la, ndax lu ñuy defar ñun suñu intérêt la. Waaye nan nu bàyyi xel ñun jigéenu marché central ak rii fëgg jaay bii, ndax fi lan raaj, fi lan jànge raam. Te du ñuy soñoon lu ñuy def ci ambulant yi, nan nu bàyyi xel bu baax, xam ne ay jigéen a fi ne, ay rakkama fi ne, ay jabarama fi ne, ay yaay ma fi ne. Te duñu xëy liggéey, duñu am dépasse. Te ceeb seer na, dund gi seer na. Nanu bàyyi xel bu baax ci li muy def, nanu sóoraale te bàyyi nu xel.
Dama dégg ñu ni moom depuis mu falu maire, depuis 2 ans mosu fee teg tànkam. Avant muy falu la fi doon ñëw, mais léegi ñëwatu fi.
Birame Souleye.
Waaw.
Man de li ma ko bëggee leen la, ndax leen laa ko bëggee. Ñu doonoo nekkoon ci coono, ñaari fan ñett nu yëkkatinu, ñaari fan ñett nu yëkkatinu. Bi mu foloog léegi suñu xel dal. Man ba may sànni moom laa sànni sama carte, ndax moom laa bokkal dëkk. Te nit xam nga nitu kees daa bëgg mbokkam, te nit mbokkam. Nu fol ko nag, néew ma bu mu raxas de, te néew ma bu mu bale, waaye nekk nanu bàyyi xel ñun jigéenu marché central, ñun jaaykatu fëgg jaay yi, nanu bàyyi xel, ndax fii mooy sunu place te sunu teraanga tule ne, te suñu jëkkër amuñu doole, te duñu xëyul jaay duñ togg añ, duñu xëyul jaay duñ togg reer. Nekk nanu bàyyi xel bu baax ñun jigéenu marché central.
Bi nga jotee nouvelle beeg léegi nan nga ko dundee?
Ah, jaaxle, ndax ku yor ay doom yi jàng, war a joxe dépasse, war a fay courant, war a fay ndox, kilo ceeb di jël 600, kilo mburu di jël 200, diwlin di jël 1200, nga war a xëy teg sa dépasse. Kooku amul nun la doo ko fi tegee, foo jëm? Te góor ñi liggéeyatu leen, te ñe doo leen joxee 20 nu teg si suñuy 20. Kon ñun ay jàmbaar lañu. Nee ko nanu bàyyi xel ñun te sóoraale jigéen ñi nekk si ginnaawam, ndax ñun ku ko sopp la te ay mbokkam lañu. Nee ko nanu sóoraale bu baax.
Xalaat ngeen feneen fu ñu leen mën a yóbbu wala dara?
Waxaguñu dara, ndax moom dafa ñëw fii mu ni bés duñ leen yëkkati dinañ leen teg fenn.
Waaw.
Man waxam jooju rek laa jàpp, ndax nit kàddoom rek la am.
Dëgg la.
Te man ba mu waxee ba tey dama koo naw. Di dikkaatu fi ndax la ma waxoon. Waaye du xëy ni dañuy ramasser ñun ñëpp, góor muy jigéen. Ne ko nan bàyyi xel ñun jigéen ñi. Te yàgg nañ fii te duñu ambulant, te doo yor suñuy place, te doo yor ay doom muy naam, am jigéen yu fi ne ton da mun noo ne si naaj bi. Kon nan sóoraale.
Est-ce que yéen a ngi fay maire bi?
Chaque jour nu fay juuti, juuti la ñuy fay, si taabal lan nekk.
Waaw, ci sama xalaat nag lenn la mooy délai bi ñu jox mën naa wax ni gàtt na, mais kuy liggéey moom faaw nga yàq ba pare doog a mën a defar. Ànd naa ci ñoom lu ñu def nag, dëgg la dina metti ci ñenn ñi nga xam ne amuñu moyen bi wala fi ñu nekk baaxul, mais boo xool sa intérêt personnel rek day daal di metti moom. Mais bu dee liggéey rek leen tax a jóg moom, li ñuy def ànd naa ci lool. Dina metti ci ñenn ñi, metti ci ñun aussi, mais dañ koy doolee sant rek waaw.
Parce que gars yi dem ñu bëri ma leen laaj, ñu ne daf leen waxoon ne leen balaa mu leen yëkkati dina leen uti fu mu leen def.
Te amagu joxaguñu leen dara, waxagu leen fu ñu leen yóbbu tamit aussi.
Waaw, mën naa wax ni xaw ma ndax jox nañ leen dara am déet, mais xam naa ni defoon nañu ay yooni yoon, ay jami jamono, 3 ans, 5 ans ci gannaaw, joxoon nañ leen fii ci kanam ci marché bi, mais xaw ma nag lu tax mujj ñu faa dem. Mais tamit lii metti na lool, mais tamit mun lu mënta ñàkk moom, olof day wax ni faaw mu am. Looloo war na xëy na ñu bëgg a doxalee liggéey réew mi, defaraat ko. Day metti ci ñenn ñi force, loolu mënta nekk, mais bu boobaa bu paree rek, après ku nekk dina ci gis sa bopp, après di nga wuti place, di nga am foo nekk, liggéey bi dina gën a marché aussi, lépp dina développé. Mais faaw mu metti moom, mënta ñàkk. Mun nga mënoo wax ni da ngaa bëgg a defar rek bu baax te doo yàq, faaw nga yàq ba pare doo ko defar.
Ñi nekk ci ruq bi fële nee nañ mën nañ 3000 et quelques personnes. Ñooñu ñëpp bu ñu leen yëkkatee te ñoom nee nañ amuñu moyen pour jël ay place 8 millions ak nangam sangam, est-ce que léegi ñoom nan la ñuy nar a def?
Waaw, dina am na ñoo xam ne dina chômage bi dina bari, dina am na ñoo xam ne seen liggéey dina ci yàqu, ndax ki nga xam ne ci loolu rek la xalaat pour joxe dépense. Waaye xam nga tamit fu nit di jaar wala fu oto di jaar saa su nekk rek, yoon boo xam ne yoon la rek, toujours mun naax ni yoon la, lu dul dëgg nag dëgg la rek. Boo nee tey buñ leen fi jëlee, dëgg la, mën nga wax ni ci benn côté mooy maanaam ndax buñ fi jugee du ñu am lu ñu liggéeyee wala du ñu am fu ñu nekk wala nangam. Mais tamit lii dëgg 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 yoon moom, oto yi lu oto moom oto la rek, du place su nit. Bu dee dëgg rek la moo tax ñuy wax.
Tey
Non, sommation bi gis nañ ko sax, waaye délai bi moo gàtt. Moo nañoo appel beneen délai bu gën a gudd bii nii, waaye jékki-jékki 3 jours, 4 jours ñu ne dañ fiy jógee. Moo la ñoo toléré yokkal ñu délai bi ba si kanam. Te di bii booba tey ñun tamit Birame Souleye war ñoo mën a toog moom, wax ak moom carrément, ñi xam li ñu bëgg ak li ñu naqari. Waaw, loolu la.
Mais wax nañ leen dañ leen yóbbu feneen wala?
Non, waxuñu ko. Ah, man de dégguma ko, dégguma ko.
Dañ leen yëkkatee wala ngeen
Waaw, dañuy yëg, dañuy xaaj, dañuy yaatal yoon wi rek la ñu wax, waaw.
En tant que jeune, yow bu leen yëkkatee, est-ce que nooy nar a def?
Ah, man looloo ma jaaxal. Ginnaaw dañuy defar réew mi kay, ñun bu ñuy yëkkatee war na carrément, war nañoo am fu ñuy yóbbu, ndax Birame Souleye nee woon na bi muy jël mairie bi, neenoon na bu ñuy yëkkatee tant que amuñ fu ñu jëmee duñu fa yóbbu. Loolu waxoon na ko. Maanaam nag loolu génn gu si ba léegi, ñu ngi koy xaar booba tey nag, te soxla nañ ko tamit si marché pour ñu gis ko wax ak moom.
Ba rawale nga sa bagage, yenn bagage pour jeune yi bañ ko fekk.
Loolu métti moom. Ginnaaw nee nañu sodi nañuy ñëw, bala ñoo ñëw tamit ñu xam fu ñu féetale suñuy bagage. Waaw, loo gis rek waxtaan la, duñ xëccoo, duñ xuloo, duñ xeex, nañ waxtaan ba am liñ bëgg rek.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla kenn rafetlu ko, kenn rafetlu ko, parce que boo xoolee cat ba cat xam ni ñëpp dañoo jóge fu sori, yor ay soxna, yor ay doom, te xam nga ne maanaam tey jii ay centaine de personnes de nit nekk fii nii nga bëgg leen yëkkati, amoo foo leen yóbbu, loolu du yoon, c'est pas normal.
Tey est-ce que wax nañ leen dañ leen yóbbu feneen am déet?
Doonet waxuñu fenn dañu fa yóbbu.
En tant que jeune, bu ñu yëkkatee jeunes yi, noo nar a def?
Waaye metti na, maanaam lii dafa metti foo xam ne yow fi nga xam ñaari at. Man mi di wax ak yow nii 2010 maa ngi fi ba tey, xale ba ni ma toll nii, boo ma yóbbee feneen da may lor. Man fii laa xam, xamuñu feneen fu dul fii. Maanaam nit ki boo ko yëkkatee da nga koy jox maanaam lu ko gën, mais mënoo koo yëkkati ni ko maanaam da nga ko yóbbu foo xam ne xamu fa, ay client daa koy perdre. Maanaam ñun fii lañ xam, ñun xamuñu feneen fu dul fii. Ay loi yu bees la nag, mais loi yu bees dañ ko war a tëral anim bu wóor, anim bu baax, kenn ku ne gis sa bopp. Mais ñaari at ñu toog fii nii nga bëgg a xëy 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 ni dañuy yóbbu, loolu c'est pas normal.
Est-ce que nekkul délai bi moo gàtt ci yéen?
Waaw, délai bi gàtt na lool, te ñun ñoo ngi jóge si korité. Korité gi ku ne xam ne doxut. Yaa ngi dégg, ñun lépp ay bagage, jël ay alalu jàmbur teg ko suñu taabal yi, tabaski bi doxul. Yaa ngi dégg, ñuy góorgóor pour xool nuñ ko fayee, ñoo ngi jub si tabaski. Au moins sax nga nañ ba nañ leen may ba tabaski bi jàll, ñu jéem a xool nuñ jekkas ci ko. Waaye xëy rek dal suñu kaw bëgg ñoo yëkkati ci nii, te ñu yor ay alalu jàmbur, ñenn ñi yor ay alalu jàmbur, xamuñu fu ñu koy fayee, ñenn ñi yor ay bagage yoo xam mënuñu ko sax jaay. Yow nga xëy suba ngeen da nga leen yëkkati, yaa ngi boo ko defee di nga lor ay nit, di nga jël ay jeunes dugal leen ci kaso bi, te ay as ay gor lañu, ay ab gor dee su ko toroxal, te lii toroxal ndaw la, toroxal as gos la. Mooy fekk nit ku investir góor-góor ba am dara nga ni da nga koy yëkkati, si nii nga ko yëkkati amoo foo ko teg, yaa ngi yàq. Loolu lañu am luñ koy wax, nañu dimbali te xool ni ñun ay jeunes lañu, tukki wuñu, demuñu fenn, fii lañu yaakaar. Yaa ngi dégg, sàcc ñu, fenuñu, suñu doole ji lañ yota dañ koy daan, te fii lañ ko yaakaar. Kon nag nañu dimbali, dimbali gi mooy nanu fi bax ba am ba lim ñu waxoon mu def ko, bu amul lu fu mu ñu yóbbit mu bàyyi ba am nu mu jekk ni mu yóbbu ñu fa, wala mu may ñu sax bañ tabaski ba pare mu doo ko def li mu def. Mais lii jaaduwul te tegul ci yoon nag, nee ko mu dawal yërmande. Bu leen sulay Bassirou Diomaye Faye président Sénégal, la mu woote mooy yërmande ak dimbali waate, te lii bokk na ci, boo ko defee bokk na ci dimbali ndaw ñi.
Mooy wutal leen ñum xëy, mënuñ leen wutalum xëy, wutal nañ suñ bopp am xëy fu ñu ne nañ ñu fa bàyyi ba ko ñuy am feneen fu ñu jëm. Ousmane Sonko ñoo ngi ko ci woo, moom ñoo ngi koy woo ci mooy président patriote yi. Fii ay ndaw dong fi ay patriote ba xeex jotee dañoo jug xeex, te ba ñuy xeex rupture lañ yaakaaroon. Yaa ngi dégg, loolu rek lañ yaakaaroon. Birame Souleye, xoolaatal li ngay def, voilà, baax na.
Ban message nga koy lancé?
Waaw, li ma koy lancé mooy mu xool baax fu muy teg temps bi, xam ne moom lii mu nekk nii ay ñun ñoo fi nekkoon ba xëy jóge fii. Man kay te ñu leen doon gere, ñun ñii ñoo leen doon gere ba tey ñoom Yàlla jox leen pouvoir bi. Kon tey bu leen joxee tey pouvoir bi ñu wëlti ko bëgg xeex ak askan bi day nuru leneen, te lii nii day jeex ëllëg ñeneen toog fii. Pouvoir bi passé moo gënoon a métti fap ana Macky Sall léegi yaa gisati Sénégal. Moo tax àdduna moom saa xoolal fii moom mu neex mu naqari moom nguur ak suñu borom doo nga dul jeex. Te lii nga xam ne Yàlla dénk na ko nii bientôt day jeex, keneen ñëw zéro ko. Moom ñaata la toog jaaru ci marché bi? Ëpp na 2 ans. Moom waxi dem daa war a nekk waxi tem bala ma leen a yëkkati dama fu ma leen dugal ba pare. Marché bi mën nañ ko organiser, ñëpp yi jàll. Marché baa ngi nii, ñëpp yi jàll. Fii dong nga fi am problème, te lii neex naa lijjanti, lii neex naa lijjanti, mais pas nga ñëw fi bàyyi di sonal nit ñi, dajji nit ñi, loolu amul benn sens. Te àdduna bi xoolal fii réew mi démocratie la, ñëpp a ci bokk. Réew mi nu mu ci bokkee noonu la ci ñëpp bokkee. Waaw, loolu rek laa koy wax.
Waaw, message bi ma koy lancé moo di ñun ñoo ko fal, ñoo ko jàppale ba mu falu. Ñun ay doomu aadama lan, ay liggéeykat lan. Bu fekkee ne ñu moom xool na beneen site boo xamante ni baax na, yóbbu nañu fa, boobaa amul problème. Sinon mu bàyyi ñu fi ban tabaski ba pare, boobaa ñu xool ñuy organiser marché bi, comprendre nga, ñu organiser ko. Mais fii moom marché la musa doon avant, moom marché la musa doon, comprendre nga. Message boobu daal laa koy lancé, ñu xool ni ñuy defaree marché bi, ñëpp lal, bàyyi ñu fi ñu nekk. Waaw, ba après tabaski bi boobaa garaawul, mais nii nii day metti quoi. Voilà, noonu la demee. Jaayëf Baye Fall, yaa amal jaam.
Waaw, li ñu dañoo bëgg ñëpp yëg ko. Ousmane Sonko nañ ko yëg, Diomaye na ko yëg, ñëpp nañ ko yëg. Parce que ñoom ñoo woote jàmmoo ci réew mi, kon nañ jàmmal nit ñi, ñu jàmmal jeunes yi. Parce que ñu xëy jeunes yi amuñu benn liggéey. Léegi nag li ñu def mooy ñu jàmmal jeunes yi ñu liggéey, xam nga am fu ñu toog. Waaw, loolu la. Ok.
Néew ma bu mu raxas de, te néew ma bu mu bale, waaye nekk nanu bàyyi xel ñun jigéenu marché central, ñun jaaykatu fëgg jaay yi, nanu bàyyi xel ndax fii mooy sunu place te sunu teraanga te ne te suñu jëkkër amuñu doole, te duñu xëyul jaay duñ togg añ, duñu xëyul jaay duñ togg reer. Nekk nanu bàyyi xel bu baax ñun jigéenu marché central.
Bi nga jotee nouvelle beeg léegi nan nga ko dundee?
Ah, jaaxle, ndax ku yor ay doom yi jàng, war a joxe dépasse, war a fay courant, war a fay ndox, kilo ceeb di jël 600, kilo mburu di jël 200, diwlin di jël 1200, nga war a xëy teg sa dépasse, kooku amul nun la doo ko fi tegee, foo jëm? Te góor ñi liggéeyatu leen, te ñe doo leen joxee 20 ñu teg si suñuy 20. Kon ñun ay jàmbaar lañu. Nee ko nanu bàyyi xel ñun te sóoraale jigéen ñi nekk si ginnaawam, ndax ñun ku ko sopp la te ay mbokkam lañu. Nee ko nanu sóoraale bu baax.
Xalaat ngeen feneen fu ñu leen mën a yóbbu wala dara?
Waxaguñu dara, ndax moom dafa ñëw fii mu ni bis duñ leen yëkkati dina leen teg fenn.
Waaw,
Man waxam jooju rek laa jàpp, ndax nit kàddoom rek la am.
dëgg la.
Te man ba mu waxee ba tey dama koo naw. Di kaatu fi ndax la ma waxoon. Waaye du xëy ni dañuy ramasser ñun ñëpp, góor muy jigéen. Nee ko nan bàyyi xel ñun jigéen ñi. Te yàgg nañ fii te duñu ambulant, te doo yor suñuy place, te doo yor ay doom muy naam, am jigéen yu fi ne ton du mun noo ne si naaj bi, kon nan sóoraale.
Est-ce que yéen a ngi fay maire bi?
Chaque jour nu fay juuti, juuti la ñuy fay, si taabal lan nekk. Nee ko noo ngi fay. Nee ko nag defar bi ba ñu ko, waaye na xam fi muy yem te sóoraale nu. Waaw,
Tey message boobu nga koy jox daal.
loolu laa am lu ma ko jox, ndax ñun ay jigéen lañu, ay dóorkatu waar lañu, ñafe rek lan xam, tambaale wunu tey la suñu bopp, di liggéey di def suñu bopp. Kon du xëyee war noo engagé, mënoon nanu may na sóoraale jigéen ñi ci ginnaaw, ndax ay ndeyam a ngi fi, ay rakkam a ngi fi, ñu bokkal ko ña ngi fi, ñëpp a ngi fi. Day defar nag, néew ma ko bu mu defar de, waaye noonu bàyyi xel te sóoraale nu.
Incha allah, jërëjëf.
Waxal ma ko loolu. Merci beaucoup.
Waaw,
Tey boo amoon message boo koy jox, benn message lay doon.
non, ñu gën a jàppale sën yi rek ñu liggéey, loolu kese la. Nan gën a jàppale sën yi ñu liggéey, loolu kese la. Sën yi ba ñu ñoo liggéey de, waaye ku leen jàppale ñu liggéey. Di leen sant bu baax a baax yéen Africa 7.
Message ngay lancé tey.
Message bi may lancé mooy lépp loo gis waxtaan ba jubóo la. Nan woo suñu njiit, ñun am nañ ay njiit, nan waxtaan ak suñu njiit. Waaw, ñu trouver solution quoi. Mais am na loo xamante ni doonagul solution, parce que xëy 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 ni dañuy yóbbu, loolu rafetluñ ko. Waaw, rafetluñ ko quoi, parce que ñu dañoo yor suñuy kër, sànni suñuy kër, voté def lépp. Kon am na loo xamante ni duñ ci ànd ak ñoom quoi. Waaw.
Ni te dañoo wax ni yow xëyum ndaw ñi ngeen di woote, ndaw ñi góorgóor nañ ba am fu wutal seen bopp bi xëy, waaye yow lafañ bi boo ko saraxul nga ba koog lam yor añ woon di dëgg. Waaye fekkum ndaw mu liggéey ba taxawal li nga taxaw, nga xëy rek ni da ko dama lay ramasse saa taak wutaloo ko fu mu ne, tegaloo ko fenn, loolu defulum am réew. Te bañ leen di fal falewuñ leen lii. Ah, Yéen a ñu jàngaloon résistance. Na ngeen xool li ngay def bu baax a baax, xool li ngay bëgg a def, ndax risques yi ci nekk lan la. 6000 ndaw fu ñu nekk fu ne, boo leen yëkkati war ngaa xam nan nga leen yëkkatee, waaye xëy rek joxe date ni da ngay xëy yëkkati nit ñi tegoo ko fenn. Loolu moom du sa xalaat. Ñun ñii di wax ak yow gënoo ñoo bëgg Thiès. Marché bii am nañ fi groupe boo xam ne groupe patriote yi la. Yaa ngi dégg? Kon ku ñun ab defar lañ bëgg, yàquñu. Waaye nag am na loo xam boo ko defee yaa ngi yàq. Mooy fekk foo xam ne si ne ay ndaw dong fa ne. Boo xoolee fii ku bi jaaw néew fi, ay ndaw dong fi ne, nga bëgg a xëy rek yëkkati leen, kon nga yaa ngi yokk chômage bi ngay wax. Waaw, mais nag ba ñu ñëw jug may wutal ñu fu ñu ne. La nga waxoon kay, projet ba nga waxoon ne ca defar ko ba pare. Soo ko defaree ba pare, boo yëkkatee marché bi def ko ay place, woo ñu ñu jël place yi. Boobaa boo waxee da ngay ramasse, boobaa kenn du fi nekk, du jar sax ngay jël xaalis di ko jox policier gi yooyu.
Tey boo amoon message boo koy lancé, ban message lay doon?
Man grand dama amee lu ma koy wax parce que sama grand la, dama ko yàgg bëgg, yàgg am si moom fierté. Li muy xeex ñu yàgg ko xeexandoo combat bi. Ma yàgg am gëm-gëm ci moom, gëm ni ñoom duñ gañee Sonko Diomaye, li ñu gëmloo ñun jeunesse bi duñ gañee rek dañ ñu koy jox. Mais gisaguma loolu quoi pour man, sincèrement parler, parce que yow doo gagné même pas 2 mois nga bëgg ni dama leen fi jëlee, dégager leen. Kon ñun jeunesse bi après fu ñu jëm? Kon chômage nga yokk, mais yow taxawaloo sama xeexoo chômage. Yow ay centaine de jeunes doo leen bëggee jëlee fi ñu nekk xeex leen. Kon yow jeunesse bi da nga naan da ngay yokk chômage, mais yow du jàppale too jeunesse pour ñu liggéey. Te digguñu yoon loolu, waxante yoon loolu. Bi ñuy porté combat bi dañ ca sonnoon trop xeex ci combat bi au début à la fin. Kon nag c'est juste ñu bañ ñu liggéey quoi, ñu jëm ñëw wutal lu tane loolu, ñu jëm ci kanam. Ok, merci grand, kontaan nañ. Ok.
Ministre Birame Souleye du ma ko taggee gum ci lenn, du ma ko xalab aussi, ndax day doog a démarrer. Mën naa wax ni yàggul, kon faaw ñu bàyyi ba ci kanam mën a wax ne kii liggéey na wala liggéeyul. Ndax fi mu ne nii lu ñu wax ni mu ngi yàq rek te xooluñu téer sax buy defar faaw mu yàq ba pare mën a defar. Fi mu ne nii kenn mënu koo tagg wala nga xalab ko, da ngay bàyyi ba ci kanam, le temps nous jugerons.
Message yu gars yi.
Message yu gars yi nag dina metti ci ñoom lool lool lool, mais li ma ciy wax rek, kenn ku nekk rek na ci ànd ak xelam ak dal, ndax àdduna moom nii la rek. Mais ku ci ànd ak xelam dal, après mën nga cee mucc. Ñi nga xam ne amuñu place, am nañu moyen bi, mën nañoo dem wuti place, mais ñi nga xam ne amuñu ko tamit, Yàlla na leen Yàlla muccal ba am leneen lu gën lii daal, loo xam ne dinañ ci mën a suturla ba affaire bi du metti daal. Yàlla baax na, di leen ñaanal, di ñaanal sama bopp.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.